La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général kulu murid, ci ndigalal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général kulu Baye Fall, ci ndigalal Serigne Fallou Fall, jëwriñu Serigne Modou Aminta Fall, ak Serigne Moustapha Fall Fallilu, jëwriñu Serigne Modou Aminta Fall, ci ndigalal Serigne Fallou Fall Cheikh. Serigne Fallou Fall Cheikh moo di yëgal bis bu mu baaxoo amal fële ca Kaolack, mu di 2 fan ci weeru koor, di bis bi Serigne Touba Xaadimu Rasul daje woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ren jii ñu di ko amal fii ci Mbàkke Bawol, ci këram gi ci Paaleen. Serigne Fallou Fall Cheikh ak njabootuk Serigne Cheikh Fall Khady gi yëpp ñu leen di yëgal bis bi, bàyyi wunu kenn. Serigne Fallou Cheikh mi ngi koy yëgal njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, tàmbalee kër Serigne Mor Moustapha Fall ba ci kër Serigne Abdou Sakor, bàyyiwulu kenn. Bis baa ngi noonu, incha Allah altine lay doon fii ci Mbàkke Bawol, dëppoo ak 2 fan ci weeru koor, dëppoo ak le 3 mai atum 2021. Bis baa ngi noonu, Serigne Fallou Fall Cheikh moo koy ànd ak njabootuk Serigne Cheikh Fall Khady gi yëpp, góor, jigéen, waaye naka noonu di ko ànd ak sëti Serigne Cheikh Fall Khady gi yëpp, bàyyiwul kenn. Bu ñu xëyee daañu jàng alxuraan, daañu def ay salaatu ala nabi, daañu berneel gan ñi, waaye daañu waxtaane dunduk jàmbaar, dunduk góor yàlla, muy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mi daan taxawal bis bi. Incha Allah bis baa ngi noonu, altine lay doon fii ci Mbàkke Bawol, le 3 mai atum 2021. Serigne Fallou Fall Cheikh ak njabootu Serigne Cheikh Fall Khady yëpp di ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.